Mais rôle bi muy joué, mun nga wax ne benn moment amoon na solo ci askan bi. Avant ñuy découvrir le vrai kan mooy nit ki.
Nit ki.
Kan mooy nit ki, nu mu mel. Avant ñu koy découvrir Exactement.
combat mené par Jamra.
Parce que bis bi ñu waxee rek dañuy arrêté financement yi société civile bi yëpp, wala foog ñu saytu fan la ñuy jógee jël seen xaalis. Dégg nañ yenn réaction yi. Jamra fan lay jëlee xaalis? Jamra ban intérêt la am si combat LGBT? Saa yu koy tudd, man sax mun naa xam ne lu tax ma xam ne LGBT Sénégal fii amoon nay góor jigéen, moom Te nee nañ au lieu nga xeex mbir mi, mais yaa ngi empire la situation, parce que saa yoo xëyee yaa ngi wax si mbir mi, saa yoo xëyee yaa ngi siy wax.
Moom moo tax. Forme de communication.
Forme de communication foofu moo tax mooy jaajëfal grand Ababacar Mbuub, Ababacar Mbuub sàmm jikko yi. Pourtant day mener le même combat de, mais même suy tudd LGBT du ko bindee comme ñoom ni ñu koy bindee, day abrégé, bind comme olof LG, maanaam def nga xam ne kii bëggul sax xale di gis faire la promotion. Mais tey du LGBT, kii moo def promotion bi, kii pas bii xam nañ ko.
Bëgguma see sax wax, mais xel day ñaaw.
Ah, xel dafa ñaaw.
Xel dafa ñaaw.
Xel dafa ñaaw di.
Xel tey na de.
Te xel doo jég-jég rek xalaat de, xel saa yoo xalaatee am na lu tax mu xalaat.
Xel xalaat, xel tey na de, en tout cas Matar.
Ah, xel tey.
Paa bi ñu doon wax naan day kii, day mos si xaalis, ñoo koy financé.
Ñi nga xam.
En tout cas am na solo bu baax.
Ñi nga xaar.
Ça a été un plaisir par rapport ak point yi nga xamante ne moom lañ fi yëkkati àddu seeg yow si Fajar Actu bi. Nu ma leen ko waxee woon, de retour ñëwaat nañ. Yéen ñi nga xamante ne yéen a tàmmoon di ko xaar saa su nekk du lundi au vendredi à partir de 8 heures, yéen ñi nga xamante ne bés bu jot da ngeen doon toog naa ñu ana Fajar Actu, dikkaat nañ tous les jours à partir de 8 heures. Bu ko defee ñu dog digtal leen li nga xamante ne moom mooy seen ay point yi nga xamante ne actualité yu gën a fës ci réew mi. Ma siy ànd nag ak ki nga xamante ne mooy Matar. Toujours damay am plaisir di dalal samay naataango. Ah, tey ma kontaan ànd ak yow te dinaa yàgg di ànd ak yow, incha Allah. Di nuyu bu baax internet yëpp yi nga xamante ne ñoo ñuy teewlu. Bibou Laye ma koy jox sa di ko teg sa loxo. Bibou Laye, c'est un fidèle internaute de Jàllale TV, vraiment. Am satu.
Bibou Laye, oui.
Voilà.
Moom c'est un vrai patriote, c'est un patriote quoi.
Oui.
Bibou Laye, dañuy wax depuis 313. Jàllale sans limite moom. Ñu muy suivre mooy chaîne yi nga xam ne participé nañu au combat. Te xanaa amoo jàllale la moo tax jàllale am solo. Mooy ba dara dul dara, ba Ousmane Sonko du doon dara, kenn xamu ko, si la waaj, maanaam si la doon dem si terrain bi, jël téléphone di filmer.
Est-ce que man dogguma la, man ba may nekk si terrain bi, nekk Sénégal 7, di xeex, di dem, di yeewu 7 heures di dem. May nuyu bu baax Souleymane Mbuub, moo nekkoon suñu coordonnateur. Dafa ma daan jël sama kër, sama papa di sëpp, may dem. Su ma demee si xeex mi ba sonn, lacrymogène yi métti, su ma tourné dugg seen gis Jàllale TV, mu ne waa Jàllale xanaa chaîne Pastef la, xanaa Sonko moom Jàllale. C'est ça que je me disais avant de découvrir li nga xamante ne mooy li nekk si ginnaaw.
Est-ce que Sonko investirul sax waa ñu ko nëbb?
Ah, nañ ko jàmbar de. En tout cas vraiment liggéey bu am solo, dañuy tooñ, liggéey bu am solo la nekk di def. May leen di nuyu bu baax a baax, jaajëfal Babacar Mansour Serigne, waaye tamit ki nga xamante mooy Fatou Mendy, ma leen nuyu bu baax a baax. Encore une fois, Biboulaye, merci beaucoup pour le soutien, di la jaajëfal bu baax a baax si li nga xamante ne mooy taxawaay bi ngay taxaw jëmale ko si Jàllale TV. Matar, ma lay jox rendez-vous demain, incha Allah.
Waaw, demain incha Allah rabbi. Yàlla baax na. Yàlla bëri sutura, mais dama gis sànq benn journal. Direct News. Ñu am lu ñu def à la une. Waaw, dama bëgg nga may ma jeexalee foofu.
Ay ca jëlal.
Am lu ñu def à la une. Ñu ne ñu jël photo Ousmane Sonko ak ay garde corps am yi nga xam ne ñoo la ko garder. Ñu am lu ñu si wax, ñu ne homme lourd armé dans le convoi d'Ousmane Sonko. Qu'attend le ministre de l'Intérieur pour les désarmer? Maanaam garde corps Ousmane Sonko yi, ñoom écho, Les Échos. Maanaam journal loo xam ne journal dañuy joxe journal. Ñu ñoo taxaw ay journalistes.
Di poser question.
Bind di poser question, ñu ne la moo tax ministre bi kañ, maanaam lan lay xaar, ministre bu bees bi bu bi remplacé Bamba Cissé, lan lay xaar pour daal di désarmer wala jàpp ñi nga xam tey ñoo àndoon ci convoi Ousmane Sonko? Man loolu daf ma tiital ci métier bi ma nekk. Non ti mun nga am beneen angle de traitement bu gën a serein bii nii. Dama def say enquête, nga xool ñun ñan lañ.
Ñan lañ.
Ba xam arme bi ñu yor am nañ autorisation, waaw wala déet.
Parce que kii ànd ak président Assemblée nationale wala président de la République, dañuy téye arme, c'est obligatoire. Sac bi ñuy téye nii di jege président wala Ousmane Sonko suy wax dans le public, loolu daa am lu fa nekk. Tey su kenn naroon def leen loolu, moo koy protéger ba tey dara du ko dal.
Dara du ko dal.
Mais dama ne man yenn médias yi, Direct News, kan moo ko moom? Waa ji ko moom jàppoon nañ ko kaso ba mu génn, mais yemul foofu. Parce que dama wax ne problème bi dafa yàgg. Parce que mu ngi wax ay vidéo largement diffusées, relayées sur les réseaux sociaux yi ni mel, mais dama jàpp ne désinformation, manipulation, yàq der. Ci man métier bii nii, man joxtuma référence pas yi fi nekkoon ah. Dafa am ay marchands ambulants. Mais da ngay xool la une des journaux, dinañ ko def benn bis. Ak Abdou Aziz. Xam naa ne moom revue de presse yi moo ci chef. Mooy Lamine Samba numéro 2.
Waaw.
Dinañ ko def. Mais soo xool journal yi, da ngay xool journal yëpp. Soo demee di jënd ci journal yi ñuy publier ci net bi ak soo demee di jëndi, néew na nga fekk fa yëpp. Presque ay 10 15 ngay fekk ñu koy jaay 100 francs, te Sénégalais su ñuy lire trois journal la ñuy lire. Ñett kese Léegi nag loolu la moo ko indi mooy dañuy commerce.
moo leen intéressé.
Da ngay gis benn Matar Cissé rejoindre coalition Diomaye, Yàlla mu Yàlla jégal, dee moo ko gënal. Mu rejoindre coalition Diomaye, ma dem si benn journal à la place ne ko suba daal defal si sa à la une bi da nga may laal titre bu mool, xaalis dama koy fay.
Commercial.
Léegi su ma jotee suba, ma xool journal yi, gis sama bopp. Même si su ma demee si kiosque ba du ma gis journal bi. Moom moyen de bu permettre pour gars yi di am xaalis. Man ñi dama jàpp dañuy yabaate, kii dañ ko war a jàpp, dañ ko war a tëj.
Désinformation, influence, jaxase xelu Sénégalais.
CNRA moo tax ci la war di wax. Parce que man mënu ma jàpp ne yow yaay agent de contrôle, organe de contrôle, ba pare nga xëy xooloo à la une du jour ak actualité bi, te lii nekkul actualité.
Ñi ko actualité.
Du actualité.
Wax fa dëgg de Yàlla.
C'était juste un passage, mais ñaaw na.
C'est Sonko qui dérange.
Sonko qui dérange. Sonko moo dérange. Man moom loolu laa wax, ma ne est-ce que sax duñu waaj ut carte membre.
Ah, keroog loolu laa laaj Abdou Aziz, ma ne ko ba xam am nga carte membre. Daa am paa bu nekk suñu koñ mari, chaque jour mu koy mu ne ma maa fii carte, sa carte ngi nii de. Ma ne ko carte bi tegal ma ko, maa ngi ñëw. Ma ne ko Abdou Aziz, ana sa bracelet? Mu ne ma bul ma ko laaj.
Abdou Aziz, Abdou Aziz.
Ay journaliste lañ nag. On comprend tout, mais nag Da ngay engagé wu.
À un moment donné da ngay engagé wu. Il faut s'engager pour la patrie et non pour le parti.
C'est ça, nekk fu dëgg féete rek.
Waaw, yow da nga dëgg fu féetee. Ne ba si kanam nag bañ gis ne leneen la ñuy def, nga taxaw ne leen c'était pour la patrie.
Kese jàmm na ñoo.
En tant que citoyen am nga droit.
Am nga droit.
Carte, am droit am bracelet.
De.
Maanaam dinaa ko indi fii moom.
Ah, baax na, kon boog baax na, dinañ ko indi. En tout cas, ça a été un plaisir di leen jox rendez-vous demain incha Allah à partir de 8. Jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo jàppoon si technique ba moom njàppandal. Bu ko defee ëllëg incha Allah ñu daal dikkaat.